Bi doomu jàngoro ji di Covid 19 njëkk a feeñ ci dëkk bu sell bi, la mairie bu Touba njëkk a génne ci jibaam 10 million ngir sóob loxoom ci xeex bi. Maire bi Abdou Lahad Ka ak équipe municipale bu Touba Mosquée génneti lim bu takko takku ci ay koppar ngir jàpp ci xeexu Covid 19. 200 million la ñu jël jënde ko ceeb, diwlin, suukar ak yeneen jumtukaay ngir jàppale ko askan wi.
Ñi nga xam ne dañoo feebaroon te centre bi nekk fii, ñetti mbir jaadu ci ñoom: luñ leen di faje, fuñ leen di faje, ñu leen di faj, lan lañ leen di faje. Loolu moo taxoon commune bi dégagé 10 millions pour jox ko commission régionale bi, ma teg ko ci loxol sous-préfet, sous-préfet teg ko ci loxol gouverneur ci biir jumaa ji bi muy julli. Loolu nag bu ko sëriñ bi defee, dafay wën nit ñi ne nit ñëpp dañoo war a tënku ci ndigal li nga xam ne mooy la borom xam-xami sant yi joxe ngir ñu di ko moytoo mbir mi. Waxaat ne nañu dellu ci suñ borom tabaaraka wa taala, wéetal ko te tuub te jéggalu. Waaye waxaat ne nañu dimbalee kenn ku nekk ne dimbale ki nga tane. Loolu nag moo tax commune Touba jël 200 millions de francs CFA ci bi ñu defee ci suñuy compte, waxtaan ak sama bureau municipal, jënd ci 400 tonnes de riz, jënd ci 4000 bidons diwlin, jënd ci 10 000 goros de sucre, maanaam ngir jébbal ko askan wi nga xam ne Yàlla dogal ne nee nañ leen dañ daan yëngatu di dunde, ñoo ne leen toog leen, dootuñu am possibilité dem wuti loo xam ne tey bu subaa moom la ñuy dépassé.
Lu toll ci 16,000 ay njaboot la ñu fas yéene jàppale ci ndimbal lii. Maire bi di dalal xel yi ne lépp ci leeraange la ñu koy amale te du am genn parparloo.
Amuñu ci xej yi, amuñu ci seen. Li may ñaan, jébbal nañ ko commission sociale ak bureau municipal ak sous-préfet ak association yi fi nekk, nga xam ne ñii day am, dañ ci am ay représentants, ak conseil de la jeunesse ak ñëpp ak même imam yi, ñu fas yéene koo séddale.
Kilifay commune bu Touba ne duñu aat ndiku fii ak jàngoro ji di coronavirus wan ginnaaw réewum Sénégal. Ñoom ñi di sàkku ci mbooleem askan wi ñu sàmmoonteeg tegtalu kër docteur, waaye tam kenn ku ci nekk ca la nga mën nga def ci sa kéemtalaay kàttan ba ñu mën fi jëlee Covid 19.